Ni murid yi ñàkkalee solo aj Màkka, kon wax jii da koy dàq, ndax daa am ñu naan sëñ bi moo ajutoon Màkka, bu ko defee murid yi daal di négliger aj Màkka. Nee na wax ji sëñ Mbàkke bu sa wax ne sëñ bi amoon na yéene aj Màkka laataa nasaraan si di ko teg loxo, loolu mooy dàq li wax yi gaa yi wax yépp. Ndax xam kon boo xoolee commentaire bi nuruwut lu négatif, mais waxi mbedd la, maanaam dafa amut benn murid bu ne man damaa négliger aji Màkka. C'est que loolu mooy problème bi. Bu doon murid yi dañoo bind ne aj Màkka daal da ngay waaru, wala ñu am fenn fu ñu yaxal ne aj Màkka murid yi dañ ko néew négliger, loolu ay waxi mbedd la. Man lim ko dugalee fii, maanaam ay yéene ji laa xamut lo pour lan la. Mënoon naa wax rek ñiy dàq dañ ñiy wax ne bi sëñ Mbàkke Buso wax da koy dàq, mais lan moo tax mu ne am na ñeneen tamit ñu naan murid yi dañoo négliger aj Màkka. Léegi nag xoolalem ci teg: négligence qui, parmi d'autres, aurait dicté au fondateur du mouridisme une réforme visant à faire respecter aux mourides toutes les obligations culturelles, cultuelles du moins. Léegi négliger boobu murid yi négliger woon aj Màkka waral na sëñ bi tegaat ay règles, ay réforme ngir tënk murid yi ci ñu respecter ndigali Yàlla yi, toutes les obligations religieuses. Dégg nga, waa par négligence les mourides à cette obligation religieuse, négligence qui, parmi d'autres, aurait dicté donc le fondateur du mouridisme une réforme visant à faire respecter aux mourides toutes les obligations culturelles, et que ce fut pour confirmer cette nouvelle tendance que les dignitaires mourides tels que Cheikh Anta, Maam Cheikh Anta lay wax, sëñ Mouhamadou Fadil, sëñ Fallou Mbacké, Mbacké Bousso, sëñ Mbacké Bousso, effectuer le pèlerinage en 1928. Xam nga bii sëñ bi jógee na fi ba mu am at, ñii daal di ànd dem aj Màkka. Nee na négligé boobu murid yi négligé woon, sëñ bi daa teg ay maanaam projet pour nit tënkaat nit ñi ci ñu respecté ndigali Yàlla yi. Te xam ngeen lii du dëgg de. Nee na nag ci loolu moo tax sax maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Fàllu daa di ànd dem aji 1928, te fekk ne bi sëñ bi 1927 la fi jógee. Bu doon dañ koo négliger kay, bu fi sëñ bi jógee dañuy continuer di ko négliger, ndax amatu ku leen wax leen. De même, l'auteur nous explique pourquoi Ahmadou Bamba n'a pas célébré la prière de vendredi. Waaw kay, fii la. Nee na nag sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ñuy expliquer lan moo tax sëñ bi daawul julli julli àjjuma. Déglu leen ba xam nga lii boo ko waxee rek day mel ni sëñ bi daawul julli julli àjjuma gi, dafa mel ni maanaam jumaa dafa amoon lépp am fa. Après naa li indil Irwa una dem ngeen xool. Dégg nga, dans sa mosquée de Diourbel, ci jumaa Diourbel ji, bien qu'il y ait célébré la Korité, celle de la Korité et du Tabaski, donte nag julli na fa Korité, julli fa Tabaski, kon ñaari yoon julli na ko fa. Kon mennum at moo ko fa fekk, ndax jumaa ji bi mu paree teguñ cim at. Bi toog te jumaa ji 1927, 26, 27, entre yooyu la pare. Naa ko indi la, naa ko indi après. Citant Mbacké Bousso, l'auteur indique que Ahmadou Bamba n'a jamais eu l'intention d'habiter à Diourbel. Nee na ma ngi doon wax ci sëñ Mbacké Bousso ne maanaam ma auteur bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dane sëñ Mbacké Bousso nee na sëñ bi mag bi yéen a wutoon a sax Diourbel. Léegi, car la loi religieuse n'impose cette prière qu'à celui qui s'installe dans un lieu avec l'intention de s'y fixer définitivement. Xam nga lii indi wuñ ko ñoom, ndax attey diine yi, charia imposé wut, maanaam gàllut kenn jullit ajuma lu dul ne dafa am yéen, dafa installé wu, dafa sax, dafa sanc ca dëkk ba. Dégg nga, dans le lieu avec l'intention, am yéene sax fa définitivement, kookee la julli ajuma war. Cette explication réfute, nee na explication bii Sëñ Mbàkke Buso jox day dàq l'idée que l'abandon de cette prière était un ijtihad, ndax daa am ñu naan sëñ bi dafa def ijtihad, maanaam dafa def ay xool texte yi, gëstu gëstu yi boppam, def ijtihad, génnee ci atte boo xam ne ni daal dane kon man julli ajuma waruma. Ñu ne déedéet, sëñ bi dafa jëfandikoo mazhabu Malik. Kon maanaam lii sëñ Mbàkke Buso wax ne amutoon yéene, te shariha tënkut koo xam ne nii amut yéene sax ca dëkk ba muy julli foofa ajuma waru ko. Nee na loolu day.
Dàq ñiy wax ne sëñ bi daa def ijtihaad, loolu la ñuy wax opinion personnelle, maanaam sëñ bi daal ci gis-gisam ci texte yi moom mu tegaat ci antivirus baa ngi may fonto de. Kon bu ngeen ko Lamine, jotaan nga beneen vidéo bi wala? Asalaamaaleykum salaam, sëñ Nour. Lamine daa mel nekku fi de. Xaaral ma dindi anti beneen vidéo bi gisaan nga?
Ñaareel bi nga wax.
Waaw.
Ñaareel bàyyi nii, waaw.
Waaw, li muy lire ci français laa leen bëgg nii rek, moom ni mu koy kii aca tegal.
Xaaral ma dugg sama compte.
Waaw, léegi kon mu ne et que son attitude a été à l'origine de l'abandon par les mourides de cette prière. Lii ñoom dañu dégg wax ji de.
Pare naa, dégg nga.
Ñëwal, ñëwal.
Soo féexee wax.
Lii lay liir, ñëwal.
Ok, kon baax na.
Avant ñu naan demeewul noonu.
Non, du bii de, beneen.
Non, non, non.
Am na boo joxee ci kaw tuuti rek, hélas bi laa.
Léegi laa gis de.
Avant ñu.
Mi ngi nii, waaw.
L'abreuvement du commensal dans la douce source d'amour du douce, pardon, source d'amour du serviteur. Voilà. Nii la livre bi tudd. Léegi nañu dugg ci livre bi. Gis ngeen, dugguma ci beneen livre bi.
Taxawal foofu, taxawal foofu.
Gis ngeen, page 7.
Xoola foofu noonu, dafay def fen wu rëy. Dafa jël téere bi nga xam ne mu ngi ci site murid yi, mooy bii. Non, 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 bu Xaadim Mbàkke bi sax la indi, mais man bii ma indi amut ci kii bi. Continuel, continuel, ndax boobu amut paas. Maanaam paas bi muy wax page 7, loolu amu ci.
Ok.
Léegi nañu commencé fii. Un autre sujet sur lequel cette biographie nous éclaire est l'attitude d'Ahmadou Bamba envers le pèlerinage à la Mecque. À ce propos, l'auteur a cité les propos d'El Hadj Mbacké Bousso, 1954. Selon lui, Ahmadou Bamba avait projeté le pèlerinage avant son départ de Touba, 1895. Là, c'était de l'ordre du pèlerinage. De même, l'auteur nous explique pourquoi Ahmadou Bamba n'a pas célébré la prière du vendredi dans sa mosquée de Diourbel, bien qu'il y ait célébré celle de la Korité et du Tabaski. Citant Mbacké Bousso, l'auteur indique que Ahmadou Bamba n'a jamais eu l'intention d'habiter à Diourbel, car la loi religieuse n'impose cette prière qu'à celui qui s'installe dans un lieu avec l'intention de s'y fixer définitivement. Cette explication réfute l'idée que l'abandon de cette prière était un ijtihad, une opinion personnelle d'Ahmadou Bamba, et que son attitude a été à l'origine de l'abandon par les mourides de cette prière, et que cette situation n'a été corrigée qu'après sa mort, quand son frère Thierno Birahim, en accord avec Mohammed Mustafa, 1886-1945, le premier successeur d'Ahmadou Bamba, a restauré la prière du vendredi. Il importe de souligner que bon, ça, le reste, on s'en fout, mais ce que j'ai dit, Serigne Touba dafa bàyyi julli juma. Mu ne charia moo wax ni boo nekkee ci dëkk boo xam ne amoo envie dëkk fa sax fa, doo julli juma, julli juma wàcc na la. Mu ne loolu nag moo waraloon ba muy dee yoonu murid kenn julli. Ñoom ñoo indiwaat julli juma ci yoonu murid boobu. Serigne Touba génn na àdduna.
Ok, foofu la yem.
Léegi lii mu wax nii moo amut ci texte yi. Lii ci maanaam même fii sax kii dafa juum, parce que sëñ Modou Moustapha ñëwut ci Irwa u Nadim bi. Sëñ Ibrahima, maam Cheikh, maam Thierno Ibra la wax, daf cee dëppoo ak sëñ Mbàkke Buso ak magi taalibe yi ak ña dëkkoon foofa. Léegi kon commentaire bii du waxi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, commentaire la bu Xaadim Mbàkke def ifan, ndax ki mu ko envoyé de téere bi, Xaadim Mbàkke moo def loolu. Mais nag ci li ci gën a garaaw mooy commentaire bi, ab téere nga def ci commentaire préface ba pare, yow waxoo, maanaam binduñ ci ki cité ki préfacé téere bi. Xam nga loolu rek affaire yi dëngate la. Léegi xool leen li nim yàqee wax ji, maanaam li mu wax dafa wuuteeg sax li texte bi wax, parce que texte bi dane: De même, l'auteur nous explique pourquoi Ahmadou Bamba n'a pas célébré la prière de vendredi dans la mosquée de Diourbel, bien qu'il y ait célébré celle de la Korité et du Tabaski. Auteur bi mu ne bu ñu demee ci Irwa on Nadim, sëñ Mouhamadou Lamine Diop da nga ne ma ngi ñuy nettali loo tax sëñ bi julli wu fa julli àjjuma, donte julli na fa Korité, julli na fa Tabaski. Xam nga kon sëñ Tuubaa benn at la fa la julli ci jumaa ji, ñaari it ñoo ko fa fekk. Loolu moom ma ngi ca téere ba, dinaa ci ñëw.
Citant Mbàkke Buso, mu ne nag buñ sukkandikoo ci Mbàkke bu sëñ Mbàkke Buso, l'auteur indique que Ahmadou Bamba n'a jamais eu l'intention d'habiter à Diourbel. Léegi mu ne car la loi religieuse n'impose cette prière qu'à celui qui s'installe dans un lieu avec l'intention de s'y fixer. Charia gàllut julli ajuma lu dul koo xam ne nii dafa sanc ab, maanaam dafa ñëw ca dëkk ba am yéene sax fa, mooy avec l'intention de s'y fixer. Dégg nga? Léegi mu ne explication bii Mbàkke, sëñ Mbàkke bu sa joxe, maa ngi jéggalu, texte bi mooy bind mooy sàllalu sëriñ si, moo tax ma kii, ndax ñoom duñu wax sëñ Mbàkke Buso rek la ñu wax. Mu ne cette explication réfute l'idée que l'abandon de cette prière était un ijtihad. Mu ne explication bii sëñ Mbàkke Buso expliqué mooy dàq xalaat bi ñuy xalaat naan bàyyi gi sëñ bi bàyyee julli ajjuma ma ngi bàyyeekoo ci li ñuy wax ijtihaad, mooy ci xalaatu boppam bi mu jëlee ci texte yi. Déedéet. Dégg nga, l'ijtihaad de Ahmadou Bamba et que son attitude a été à l'origine de l'abandon par les mourides de cette prière, et que maanaam jëf jooju sëñ bi jëf moo waral murid yi bàyyi julli àjjuma. Nee na loolu daf koy dàq, maanaam wax ji sëñ Mbàkke Buso wax day dàq lii lépp. Mais ñoom xoole niñ ko déggee, dañ ne sëñ bi daa bàyyi woon julli, murid yi bàyyi julli, te kii da ne wax ji day dàq li ñuy wax ne sëñ bi daf koo def ci ijtihaad ba pare, loolu sax moo waral ne et que son attitude a été à l'origine, loolu moo jur murid yi bàyyi. Nee na wax jooju, wax ji sëñ Mbàkke Buso wax day dàq lii, et que cette situation n'a été à l'origine a été corrigée qu'après sa mort, quand son frère Thierno Birahim, en accord avec Mouhamadou Moustapha. Fii dafa juum, sëñ Mbàkke Buso la ñiy wax ne. Mu ne tamit ñiy wax naan situation boobu murid yi bàyyi julli àjjuma ginnaaw bi fi sëñ bi bàyyi ko, nga xam ne maam Thierno Birahim moo ci dégganteeg sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne ma ngi gane àdduna 1886, génn àdduna 1945, le premier successeur d'Ahmadou Bamba, donc a restauré la prière du vendredi. Lii amu fa, lii amut ci texte, lii amut ci texte Irwa un Nadim. Léegi damay dem ci Irwa un Nadim, arabe bi laay njëkk a liir incha Allah. Damaa bëgg a tàmbali sax fi sëñ bi jugee. Ana Irwa? Waaw, fi sëñ bi jugee gànnaar, wala fi mu jógee ci yéen Jolof, naa ko yemal ndax gànnaar gi day sori, daal di ñëw. Nga xam ne damay tàmbali ba bi ñuy tabax jumaa ji, defe naa page 96 la. Boo ci demee da ngay gis faslun fi xurujihi min Jolof ilaa Njaareem. Nee na lii mooy wax ci sëñ bi bi mu jógee Jolof, ci yéen Jolof, ba baam yi ak si Njaareem. Su ma fiis saxari yow mi sabti, nee na ci njëlug bisub samedi, njël mooy avant fajar di jot, saali si ba'da ashrina, 23, 23 fan min muharram, ci weeru tamxarit, lasasin 1900, 1330 ci gàddaay gi, tombeeg 1912, xaraja ilaa Njaareem. Sëñ bi génn na jógee Jolof jëm Njaareem. Wasalla subha ba'da qat'i am yaalin, nee na julli na suba gannaaw ba mu doxee ay mille yu bari. Mille distance la, mooy 1 kilomètre 400 nangam am nañ, maanaam 1 kilomètre 50 daal au maximum. Loolu la ñuy wax mille. Bu njëkk noonu lañu daan nattee daal mille. Ci ñuy jàng fiq, defe naa 2000 xasab la. Xasab mooy sa loxo bi noonu. Wa baata mu fanaan doona Tuuba, fu yées Tuuba, maanaam àggut Tuuba fi mu fanaan. Wa fii laylatil isneeni, ci guddik altine, baata fii Tuuba, ci la fanaanee Tuuba, daaril alimil xabir da mooy ndaam, fi ñuy wax ndaam léegi, mooy daaru alimul xabir, inda Cheikh Abdourahman Lo, ci sëñ Abdourahman Lo ndaam, murid yi ki nga xam ne ab taalibeem la, ab muritam la, al muqri yi kiy jàngale, al muhafizil abnaihi, ki nga xam ne moo mokkalloo abnaihil kibaar, doomam yu mag yi, moo jàngal doom yu mag yi bañ mokkal. Summa asbaxa, lu ci topp sax, ilaa Njaareem. Donc mu fanaan, summa asbaxa, mu fanaan, donc mu astaghfirullah, mu xëy, bi mu xëyee ilaa Njaareem, jëm Njaareem, ba mu fa fanaanee ci la xëy jëm Njaareem. Wa baata laylata sulasaay, mu fanaan guddik talaata, saadi si baxda xishrina, 26e jour bi, 20 fan ak kii, 26 fan, ña ngi ci muharram, tamxarit. Muharram mooy weeru tamxarit, dégg nga. Mu ne fiihaa ca ci yoon wi. Summa lamma wasala ilaa Njaareem, ba mu àggee Njaareem nag, ñu anzaluhu awwala Awalan fii boqaxati, man damay lii ci ginnaaw téléphone bi, fii boqaxatin xurbil xaakimi saxiir. Ñu ne ñu wàcce ko ci pàkk bi nga xam ne moo dendeek xaakimu saxiir. Bu ñu ko waxee mooy commandant de cercle. Nee na bi sëñ bi accès du fi mu fi jumaa kër gu mag nekk de, fi mu koy njëkk a wàcce mooy fi ñuy wax xaakimu saxiir. Fi mu nekk mooy commandant de cercle bi, foofu lañ ko wàcc. Bi sëñ bi accès Njaareem rek, fi ñu ko dalal, fi ñu ko wutal fu mu ne ci wetu commandant de cercle bi la. Mooy booy dem Njaareem ci wetu école Ibrahima Thioy, yéen ñi xam Njaareem. Wal xaakimul ahli, nee na chef de village bi nag, chef de quartier bi di moins, xaakimul ahli mooy chef de quartier. Idaka mujaawirun lahu, jamono jooju mu ngi dëkk seen wet, soriwu leen. Watilkal boqxatu, nee na pàkk boobu sëñ bi wàccoon, hiya lati buniyat fiha al madrasatul kubra al faransawiyatu. Nee na mooy instant fii fi ñu tabax école bu mag bi, mooy école régionale bi nga xam ne mooy école français, dégg nga, charxiyal xariyat yi ci ca penku dëkk ba. Moom la ñuy wax école Ibrahima Thioy. Foofa noona bu ngeen fa demee, foofa lañ njëkk a wàcc sëñ bi, yéen ñi xam Jurbel. Dégg nga, léegi fii day nettali mu ne maa ngi ñëw ci jumaa ji. Waxiila fii safari lasasin, dégg nga maam, ci safar mooy aw diggi ci lasas 1330 tombeeg 1912 walida Cheikh Ibrahima, mooy Cheikh Ibrahima Mbàkke, ci la gane àdduna. Dégg nga, su ma fi rabihil awal xaama lasas. Léegi nag ci rabihu awal mooy gàmmu ci atum lasas ba tey, xaama alsasin mooy 1331 tombeeg 1913. Boobaa nag intaxala ilaa xasrihi fawxa tilli. Booba la sëñ bi tuxu nag ci këram gi, këram gi nekk ci kaw tund wa, mooy fii Buqaatul Mubaaraka nekk jamono ji. Dégg nga, ba dama suriha fii binaa iha, ginnaaw ba nga xamee ne tàmbali nañ di ko tabax, fi shahri lazi xablahu, ci weer wu ko njëkk. Kon nga xam ne ca weeru tamxarit wa lañ ko tàmbalee tabaxal kër fii kër gu mag ne. Bi mu amee, bi mu matee un mois nag, ci la fa tuxu nag. Mais avant loolu mu ngi dëkkoon kër côté kër commandant de cercle bi, mooy école Ibrahima Thioy. Yéen ñi dëkkee Jurbel war ngeen koo xam. Hada fi awali yawmin, loolu nag mu ngi nekk ci njëlbeenu bis bi, minhu aw saanin wala ñaareel bi, aw nax wala yooyu, daa fàtte ban la ci. Wasamaahu, mu tuddee ko al boqatul mubaaraka, mooy foofu noonu kër gu mag Boqatul Mubaaraka ak Sëñ Tuubaa tuddee. Léegi avant mooy egsi fii moom day tudd njaboot yi nga xam ne ñoo ganee àdduna foofa. Moo dégg nga, mawlidu baax di am naa ihi albararati, yenn ci doomam yu baax yi fañ ganee àdduna. Wa fii saalisi wal ashrina min sawaali balsasin, nee na 23 fan ci sawaal. Sawaal mooy baraxlu, sawaal mooy baraxlu. Balsasin 1332 mooy 1914.
Non, sawaal mooy weeru korite bi.
Korite, waaw, korite jumaa de saani yaakaar naa. Ah, baraxlu mooy saxbaan, damaa juum, damaa gëj a nafar weer yi. Sawaal mooy weeru korite, waaw. Ramadan, sawaal moo ci topp. Kon ci weeru korite 23 fan ci la sëñ Abdou Lahad gane àdduna. Loolu la wax Cheikhina Abdul Ahad ama jalsa seen 1333 tombé 1914 wala de Cheikhina Abdul Xaadir, nga xam ne moom ñetti weer lañ magantee. Kon laylatul jumaati, ci guddi àjjuma. Wa fii rabi ashara mooy ñaar fukk ak, astaxfirullah, 14 zel xaqda mooy aw diggi Tabaski. Xaama jalsa sin ba tey tombeeg 1915 wulida Cheikhina Saali, sëñ Saaliw Mbàkke. Bu fil xaamisi fi Ramadaan, juróomi fan ci weeru koor xëlsës, ci la sëñ Soy bu Mbàkke daa di gane àdduna, mi nga xam ne Shaqiiq moo bokk ak sëñ Abdullah ndey ak baay, Shaqiiq Cheikh Abdul Ahad. Waaw, yooyu loolu la fa lim. Ci Zil Hijja ba tey 1917 la sëñ Abdou Samad gane àdduna. Moom dafa teel a nelaw daa mel ne. Léegi wa fi Rabihu Saani, Rabihu Saani de yaakaar naa mooy rakki gàmmu, Rabihu Saani.
Waaw.
Waaw, rakki gàmmu, rakki gàmmu. Weer yi ci olof nag daa xoromu de. Ama jam sa sin 1924 wala de Cheikh Mouhamadou Mourtada, ci la sëñ Mourtada gane àdduna. Léegi foofa la yem. Léegi nag mu ne binaa u masjidi Njaaréem, tabaxu jumaay Njaaréem. Wa assasal masjida al jaamiha, sëriñ bi ci boppam moo sos jumaay Njaaréem ji, fondement ko xaama xal sa sin mu ngi 1917. Jàppale ne sëñ bi 1912 la fa ñëw, 5 ans après Mu fondement jumaa ji. Kon gars yi nee nañ sëñ bi 15 ans toog na ko dèjà rek, sëñ bi def na fa 5 at ñu doog a fondement jumaa ji. Nga xam ne xam nga charte pour julli àjjuma, il faut jumaa am, te jumaa amu fa woon. Sëñ bi toog na fa 5 at doog a fondement. 1917 la sëñ bi fondement. Nan la fondement? Xattan bi rijli, dafa rëdd ak tànkam al mubaaraka, tànkam yi tedd yooyu. Laylatal ahadi, bisub dimanche, shahri rabi shani, dégg nga, guddi go ci weeru rakki gàmm gu ma doon wax léegi, dégg nga. Mu ne nag nasiitu, man fàtte naa fi kam yow min minhu, ban jour la exactement, mais daal jàpp leen ne bisu dimanche la ci rakki gàmmu, ci la sëñ bi daal di rëdd ak tànkam jumaa ji. Gis nga jumaa ji ni mu toll, sëñ bi da koo rëdd ak tànkam kii ko, dégg nga. Mu ne fàtte naa nag ban jour la exactement, ndax le premier wala le 5 wala kii, mais dimanche la woon daal ci rakki gàmmu. Wastuqila, ñu soxla woon nag bi xafril asasi, ci gas fondement bi. Wa fii saabii wal ashrina, ci 27 fan ak juróom ñaar, 27e jour min jumaada saaniya, ci jumaada saaniya nga xam ne moom la ñuy wax maamu koor. Yaakaar na arabi jumaada saaniya mooy maami koor, waaw.
Waaw, mooy maamu koor, waaw.
Waaw, wax weeri ci olof ak mit ama wal sasin mu ngi tombeek 1918 ci lañ commencé nag maanaam di gas fondement bi. Wa kaana yowmul isnayni, mu tombeek bisub altine, dégg nga, daxwatun ci ab yoor yoor, duxaa, waxtu duxaa, dégg nga. Ibtidaa u fil binaa yi, ñu tàmbali ci tabax fondement bi nag. Nee na ci waxtu yoor yoor bisub altine ci lañ tàmbali di defar fondement bi. Mooy photo yooyu ngeen gis, photo yu bees yooyu ci sëñ bi ne nazala cheikh fi xafratil xubbati, sëñ bi wàcc na ci paxum xubba bi. Xubba bi mooy loolu mel ni ab këpp ndër rek ci jumaa ji. Sëñ bi daa wàccal boppam ci pax mi. Bu ngeen xoolee photo yi da ngeen gis am ñu ko féete kaw, yeneen photo yooyu xam naa après ngeen teg. Wa Cheikh Muxtaar Bintaloo almaskuuru, Cheikh Muxtaar Bintaloo taalibeem boobu nga xam ne ku ko siiw la, mu ngi nekk ci wetam bi jaanibihi wa bi yadihi ina.
Sëñ Ibra Faati, baal ma tuuti fii. Rabia, fi nga bind tapoter leen, doo ko dindi ñu mën a gis écran bu baax, s'il te plaît, comme dañu enregistré moo tax.
Waaleykum wa rahmatulah. Beneen maa ngi ziar ñëpp. Beneen yoon balaa sëriñ bi di avancé, gars yi xanaa war ngeen rus nag seen sëriñ bu toll ni Ibra Faati di wax lu mel nii ci sëriñ bi. Sëñ bi toppatoo leen live ba mu toll 100 wala 200. Xanaa loolu nit ñi war nañ ko rus sax, ñu leen koy répété, di leen ko répété rek. Loolu seen liggéey la war a nekk. Yéen waa suuf, jarul ñu leen koy répété. Li muy waxtaan nii ni mu amee solo, li muy leeral ni mu amee solo, ngeen di seetaan, war ngeen rus lu ni mel. Seydi, yeggal.
Waaw, mu ne kon wa kaana yawmul isnayni, ci bisub altine, ci yoor yoor bi lañ tàmbali fondement bi nag. Nazala cheikh, sëñ bi dafa wàcc fii xafratil xubbati, ci pax mi, paxum xubba bi mooy foofu, pax moomu xubba mooy lu wër loolu ci jàkka ji rek. Xaw ma nu ñu koy waxee, këppandal la ko olof di wax, yaakaar na. Wa Cheikh Muxtaar Bintaloo almaskooru bi jaanibihi wa bi yadihi ina utiini, nee na sëñ Muxtaar Bintaloo mu ngi yor ci loxoom ndab li def ciment bi nekk ci wetu sëñ bi. Wa axasa cheikh alatal binaa i, sëñ bi daal di jël turel bi. Wa axasa mina tiini, mu jël ci ciment bi. Wa basmala, mu daal di wax bismillah. Maa ngi tuub de. Wa basmala, sëñ bi daal di wax bismillah. Wa daraba, mu daal di dóor ciment bi. Suma axasal xajara, mu daal di jël móol bi. Wa wadaxahu, daal di koy teg ala tiini, ci ciment bi. Suma axasal mex wala, mu daal di jël pikk bi. Wa basmala, mu waxaat bismillah. Wa daraba, mu dóoraat ko xalal xajar yi ca móol ba. Kon sëñ bi suma talaa, mu daal di jàng. Wa fàttalikul is ba nga xamee ne yarfahu, ma ngay yëkkati Ibrahimu, maam Ibrahima, alxawaaxida, keno ya, minal bayti, ca Kaaba ga, wa Ismaahila, ak Ismaahila. Rabbana, mu ne yow suñ borom, taqabbal minna, yàlla na nga ñu nangul, innaka anta samiul alim.
Kon léegi sëñ bi dafa jàng aaya boobu nekk ci suratul Baqara, nga xam ne wa iz yarfa'u Ibrahima al qawaida min al bayt wa ismaila rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, nekk ci suratul Baqara. Suma tanaxa, sëñ bi daal di randu xan maxalihi ci place ba. Bi mu defee loolu, dafa puus tuuti, dafa déplacé wu tuuti. Wasalla rakkaxatayn, daal di julli ñaari rakka. Waddaxa, mu daal di ñaan. Alhamdulillah. Kon sëñ bi nii la defee fondement jumaa ji. Nga xam ne boo xoolee photo yi, da ngay xam ne kii Yàlla rek moo ko intéressé. Dëkk boo xam ne nii di nga maam dañ la faa yóbbu résidence surveillée, nga tabax fa projet bu toll nii. Mu ne watamal binaa u fi tisxati axwaamin, jumaa ji nag ma ngi pare ci 9 ans fi xadarati cheikh, ci kanamu sëñ bi. Jàpp leen ne 1918, 1918 lañ fondement jumaa ji. 9 ans après, maanaam 1927, te 1927 ci la sëñ bi génn àdduna. Yéen a ngi dégg, ndax mu ne jumaa ji wa tamma albinaaw, tabax bi ma ngi pare fii tisxaati axwaamin, ci 9 at, fi xadarati cheikh, ci teewaayu sëriñ bi. Sëriñ bi mu fekk na bi jumaa ji pare. Wasalla fihi salaatal xiidayni, sëñ bi julli na ci ñaari xiid yi, korite ak tabaski, maratayni, bu ne benn yoon. Yaqinan, nee na loolu moom leer na ma naññ, man sëñ Mouhamadou Lamine Diop. Bu asuku, maa ngi sikki sàkk nag fi salaasi, ndax sëñ bi julli na fa beneen xiit, fekkaan na ko fi avant muy génn àdduna. Nga xam ne sëñ bi bi jumaa ji pare ak bi mu fiy jógee matut at sax. Dégg walam yaqum fiihi aljumaa, te sëñ bi nag taxawuloo fa julli àjjuma. Xaala Mbàkke Buso, xoola wax jaa ngi nii. Sëñ Mbàkke Buso nee na li annahu, ngir naka moom sëñ bi, mu ne li annahu, ngir naka moom sëñ bu mag bi, lam yen wi yéene wutoon iqaamatun, dëkk sax ca dëkk ba faqat xattu. Moom sëñ bi musta yéene sax ca dëkk ba, lii taxoon julliwu fa. Wa awalu man xaama fiihil jumaatu, ki njëkk ki fi taxawal julli àjjuma, aquhu, mooy rakkam Cheikh Ibrahima Maam Cerno Ibra Faati. Xam nga ñoom dañ ne woon da cee dëppoo kan, sëñ Modou Moustapha bi mu waa fa xati Cheikh Mbacke Bousso. Ñoom kii sëñ Mouhamadou Lamine Diop Mbacke Bousso la wax. Gis ngeen téere bële dafa nekk ci ay kàcc, te téere booba nekk Xaadim Mbacke moo liggéey loola. Mu ne waa abna u Cheikh, ak doomi sëriñ bi, wa kibaari ahlihi, ahlil xadarati, ak magi waa dëkk ba. Doomi sëriñ yi la wax, waaye dëppoo gi moom mu ngi ci dëppoo ak sëñ Mbacke Bousso. Xam nga ñoom indiwuñu yi yëpp sax. Léegi comme que ñoom léegi sëñ bi amutoon yéene sax fa, ñi nga xamee ne nag ñoo kii, nga xam ne fii amut fenn fu ñu waxee rek murid yi dañoo bàyyi woon julli àjjuma, déedéet. Dane rek ki nga xam ne moo fa njëkk, wa awalu man xaama fii la juma, ki fi njëkk a tabax taxawal juma mooy rakkam sëñ Maam Thierno Ibra Faati, dëppoo ceeg sëñ Mbàkke Buso ak doomi sëriñ bi ak magi waa dëkk ba, waa Jurbel. Li annahum kullan, ngir ñoom ñëpp, ala niyatil iqaamati, dañoo amoon yéene sax fa, ndax léegi dañ faa dëkk, ñoom amatuñoo yéene ñibbi. Dégg nga, waxat kaana cheikh, nee na sëriñ bi sëñ Tuubaa amara kibaaral asxaabi, dafa digaloon taalibe yu mag yi, dégg nga, ay yeb nu ñu dëkk, ñu tabax foofu, dëkk fa ay, dégg nga, xunaa foofee, wa yaskunu maahu, ñu dëkk ak moom. Sëñ bi dafa leen waxoon tabax leen Jurbel, ngeen dëkkaale, ngeen dëkk ak man, dégg nga. Wa yatruku al aqwiya al xiyaali, ngeen bàyyi seen doom yu mag yi, seen taaw yu góor yeeg yooyu, dégg nga, leel xidmati, ñu dem di liggéeyi fii maxaalihaa, ca seen dëkk ya, seen sanc ya, maanaam dëkk ya ngeen moom, da ngeen fay bàyyi seen taaw yi, ñu nekk fa di liggéey ci tool yeeg yooyu, yéen ngeen ñëw dëkk Jurbel, dégg nga. Yaa tuuna, bu ko defee ñuy indi bil mahisati, ci dund bi, buñ bayee ba pare, liñ góob ak yooyu, dund bi ñu leen koy indil ilayhim, dégg nga, minal xaari ji, tukkee ci bitt dëkk ba. Ñoom nañ dëkk ca village ya, yeneen dëkk yi, yéen ngeen ñëw sax Jurbel. Bu ko defee seen taaw yi buñ liggéeyee, maanaam buñ bayee tool ak yooyu, li ngeen war a dundee, ñoom ñu indil leen ko. Fa faxalu, ñu def loola. Fa saaratil xariyatu, Jurbel daal di mujj ahmara, nekk dëkk bi gën a dund naat. Lan moo ko waral? Ahmara xariyati, nekk bokk ci dëkk yi gën a développé, Bi masaajidiha, ngir jàkka ji fa sëriñ bi tabax, wa madaarisiha, ak jàngukaay ya fa sëriñ bi def, alquraaniyat, ñuy jàngale alquran, wal ilmiyat, ak xam-xam. Dëkk ba daa mujj nekk dëkk bu dund, parce que projet yi fa sëriñ bi teg, tabax fa jumaa, def fa daara. Léegi loolu foofu la affaire bi yam. Li ci des daaray kaamil lay wax naan sëñ bi dañ ko daan jàngal. Gis nga, sëñ bi dañ ko daan jàngal ci buntu këram chaque jour ñeenti kaamil, ñaar ci suba gi, benn ginnaaw tosbaar ak benn ginnaaw tàkkusaan. Loolu ba instant bi ma ngi am. Bu dee àjjuma la, ñu def ko juróom-ñaar, sept kaamil. Xoola ba fi sëñ bi nekkee ba tey ña ngi jàng kaamil bi chaque jour, ñeenti kaamil, ñaari fajar, benn tosbaar, benn tàkkusaan. Bu dee àjjuma la moom, juróom-ñaari kaamil lay doon. Xoola 1900 xaw ma ñaata ba ko fi sëñ bi sancee ba léegi. Kon wax ji lépp fii la yem. Léegi fii, est-ce que gis ngeen fi murid yi dañoo bàyyi woon julli àjjuma? Fii gis ngeen fi dara? Dane sëñ bi biñ tabaxee jumaa ji, ñaari xiit la fa fekke julli ko, mu ngi sikk sàkka ndax ñett laam déet. Sëñ bi fekkaatu fi beneen, fekkaatu ko fi, mu génn àdduna. Nga xam ne jumaa ji, at mi sëñ bi génne àdduna, at moomu la pare. Léegi yow jumaa ji noo fay jullee? Kon ba pare sax, atte fiq dafa wax ne sëñ bi amutoon yéene toog fa, te loolu boo demee ci Muxaddamatul Xizza rek dañ naan la bokk na ci charte jumaa nga dëkke fa, alisintaaw ki nga xam ak maanaam ki nga xam ne dafa am yéene sax foofa. Kon loolu benn ngi nii. Léegi fi may daanelee jox yeneen mbokk yi. Léegi boo ñëwee nag ci téere yi nga xam ne murid yi ñoom ñoo ko traduire, lu lii gaa yi doon liir amu fa. Bii mooy Irwa Unadim bi nekk ci site murid yi, Irwa Unadim, l'abreuvement du commensal, maanaam naanaalee aji marji, dégg nga, min xus bi Seexil Xadim, noonu lañ ko tuddee, l'abreuvement du commensal. Irwa Unadim mooy l'abreuvement du commensal, naanaaleeg aji marji. Léegi boo ca demee, maa ngi leen yóbbu ci page bi nga xam ne ci la wax ji nekk. Dama ko bëgg a tënk, sama ordinateur bi temps yi dafa page 92, ma liir li ma doon liir ci arabe bi français. Lii mën ngeen koo am bu ngeen duggee ci site xasida PDF. Li may wax nii lépp, chapitre huitième, le départ de Thiéyène et l'installation à Diourbel, loolu laa doon liir. Dégg nga, ma ñëw ci construction mosquée bi nga xam ne dama koy tënk. La construction de la mosquée de Diourbel. Mu ne l'on a commencé les travaux préliminaires de cette mosquée en 1917, mooy 1325 ci gàddaay gi, après que le cheikh ait tracé son emplacement de son pied. Koy ni ma doon wax léegi, sëñ bi moo ko rëdd ak tànkam, au cours d'une nuit de dimanche, guddi dimanche la woon ci rabion saani, mooy rakki gàmmu. Attention, léegi kon loolu moo nekkoon li lu muy def nii. Ok, page 92, 93, maa ngi jégal. La construction de la mosquée de Diourbel. Kon mu ne ñu ngi ko tàmbalee 1917 bi ko sëñ bi rëddee ak tànkam, dégg nga, ci dimanche ci weeru rabia. Et donc j'étais moi-même parmi ceux qui ont creusé l'emplacement des murs. Mu ne man Mouhamed Lamine Diop bokkoon naa ci ñi doon gas fondement bi, dégg nga. Travail qui dura jusqu'à lundi 27 jumaada, nga xam ne dem na ba ci 27 fan ci jumaada saani, mooy maamu koor. Léegi ñu xool ba xam li murid yi traduiral seen bopp ñoom lii ñu wax ñu ngi fi. Ce jour-là, l'on commença la construction de la mosquée au milieu de la matinée. Ñu ne ña ngi tàmbali tabax bi ci digg bëccëg bi daal. Auparavant, le cheikh descendit dans la fossé, sëñ bi dafa wàcce ci kan mi, donc où se poseront les piliers soutenant la dôme, mooy ci xubba bi rek, foofu la sëñ bi wàcc, en compagnie di précité Mokhtar Bintaloo, ci ki nga xam ne tuddoon nañ ko, mooy Mokhtar Bintaloo, qui tenait Un seau plein de béton, moo yoroon seau bi nga xam ne ci la béton bi nekkoon. Puis le cheikh prit la tourelle, sëñ bi moo jël tourelle bi, la remplit de béton, récita la basmala, posa le béton dans le fossé, prit donc une brique, la pose là-dessus, reprit la tourelle, récita de nouveau la basmala, frappa la brique avec la tourelle et récita wa iz yarfa'u Ibrahima xawaa'ida minal bayt wal ismaila. Loolu boo ko bëggee wax ci français day xorom. Ensuite il s'écarta. Bi sëñ bi defee loolu, dafa randu tuuti, dégg nga, un peu, puis effectua une prière de deux rakka, daal di julli ñaari rakka, et récita des prières, daal di def ay ñaan. Alhamdulillah. L'édifice fut achevé dans l'espace de 9 ans. Nee na ci 9 at la jumaa ji pare. Fii vraiment murid di jàmbaar lañ. Jumaa ji toll noonu jamono jooja, 1910, 1927, le cheikh il célébra deux ou trois les prières des deux grandes fêtes. Nee na daal sëñ bi moom julli na fa ñaar wala ñett, wala bi moom da koy sikk saaka ñetteel bi, mais ñaari moom leer na ko nañ, mooy ni ma ko liire woon ci kii des grandes fêtes musulmans, mooy Korité ak Tabaski annuel. Cependant il n'y célébra jamais la prière de vendredi. Waaye nag mosu faa julli julli àjjuma, parce que, explique Cheikh Mbacke Bousso, parce que sëñ Mbacke Bousso ni mu ko expliqué, il n'y jamais eu l'intention d'habiter à Diourbel. Musta am yéene dëkk Diourbel, parce que sëñ bi Touba la dëkk. Bu maanaam boo xoolee Irwa Unadim fi mu ne nii, bu ma la bëggoon a tàmbali bi mu jugee Diourbel, bi mu jugee nu mu tuddati Mauritanie ba ni mu agsee fii, da ngay xam ne sëñ bi amutoon yéene dëkk Diourbel. Léegi le premier à y célébrer cette prière fii son frère Cheikh Ibrahim. Mu ne ki fi njëkk a julli julli àjjuma mooy maam Thierno Ibrahima, qui le fit avec le consentement de Cheikh Mbacke Bousso. Te ñee xam nga sëñ Modou Moustapha lañ wax, dégg nga, des fiches d'Ahmadou Bamba ak doomi sëriñ bi waxuñ. Te ñee dañ ne daf ci dëppoo ak première xalif bi, te kii sëñ Mbacke Bousso lañ wax. Nga xool ne maanaam ñun murid tamit il faut ñuy ñeme texte yi. Gars yi bu ñu waxee dara rek nañ dem gëstu ji ko. Wahabis du wax dëgg. Léegi et les dignitaires murid ak kilifa de murid yi nekkoon foofu, qui avaient l'intention de rester définitivement à Diourbel. Gis nga ñi nga xam ne amoon nañ yéene des définitivement Diourbel, qui avaient l'intention de rester définitivement à Diourbel parce que le cheikh leur avait donné l'ordre de s'y fixer. Sëñ bi da leen a joxoon ndigal léegi ñu sax Diourbel, et d'envoyer donc à la campagne, ñu yebal ca àll ba les membres de leur famille, seen njaboot yi, donc capable de travailler pour subvenir à leurs besoins, ñi nga xam ne dëgër nañ pour mën a liggéey, maanaam li ngir mën a dund daal. Ce qu'ils firent, ñu jëfee ndigal loolu lañ def, de sorte que la ville en tira une prospérité comparable. Gis nga li ñuy wax traduire c'est trahir. Ñu ne daal noonu lañ def ba nga xamee ne dëkk Diourbel dafa mujj nag nekk dëkk bu naata naata naat. Te boo xoolee Irwa Unadim ni mu ko waxee sax ak ñii ni ñu ko waxee des na. Kon lii moo nekk dëgg-dëgg li nekk ci Irwa Unadim. Lee nag ay commentaire la. Commentaire bi ko commentaire déjà, man sama mbokk taalibe moomu nekk France tamit jiite jumaa tawee moo ne ma Xaadim Mbàkke moo def commentaire. Léegi man après man maa ngi bëgg a jotanteeg waa Daaray Kaamil, parce que laaj leen ndax effectivement commentaire yooyu ndax gis nañ ko. Te commentaire man gisuma ci sax lu négatif, mais waa bi si liñ ciy wax man loolu laa gisul. Léegi ma delluwaat ci foofu noona ñu xoolaat ndax fii daf ne: de même, l'auteur nous explique pourquoi Ahmadou Bamba n'a jamais célébré la prière de vendredi. Mu ne auteuru téere bi ki ko bind dañuy leeral lan moo tax Cheikh Ahmadou Bamba julliwut julli ajuma dans sa mosquée de Diourbel. Diourbel nga xam ne un an la jumaa ji pare, nga xam ne sëñ beeg jumaa ji un an la. Gis nga waxaa bi si 15 ans wala 20 ans lañ lay wax sëñ bi julliwu ajuma, bien qu'il n'y ait célébré celle de la Korité et du Tabaski, donte def na fa julli Tabaski ak julli Korité. Citant Mbacké Bousso, l'auteur indique que Ahmadou Bamba n'a jamais eu l'intention d'habiter à Diourbel. Sëñ musta am yéene dëkk Diourbel, car la loi religieuse n'impose cette prière qu'à celui qui s'installe dans un lieu avec l'intention de s'y fixer définitivement. Ñooñu dongo la diine imposé ñuy julli julli àjjuma gi. Cette explication, mu ne explication boobu sëñ Mbàkke Buso jox nag, réfute, day dàq, day dajji, day radd L'idée, xalaat yi nga xam ne dañ naan l'abandon de cette prière, bàyyi gi sëriñ bi bàyyi julli, ijtihaad la. Nee na loolu day dàq loolu. Moom xam nga fii critiqué wut, mooy ijtihaad, xalaatu boppam, noonu la ko firee ci tubaab da Ahmadou Bamba. Et que rax ci dolli que son attitude, maanaam doxalin woowu mu dox, mu doxalee moom sëñ bi, a été à l'origine, moo sabab de l'abandon par les mourides de cette prière, moo sabab murid yi bàyyi julli ajuma. Lii moo amut ca Irwa Unadim, amut ci bu français ba, amut ci bu arabe ba. Loolu la nit ñi war a comprendre, xam ne ay fenkat ñoo ko bind, daal ci wax seeni wax mu jeex. Donc mu ne nag et que cette situation a été corrigée. Situation boobu nag ki ko saafara qu'après, maanaam ña ngi ko saafara qu'après sa mort, bi fi sëñ bi bàyyi ko, quand son frère Maam Thierno Birahim, bi nga xamee ne rakkam Maam Thierno Ibra Faati, en accord avec Mouhamadou Moustapha. Xam nga fee sëñ Mbàkke Bousso la Mouhamadou Lamine Diop Dagana def. Lii moo lay wane rek ñooñu dañoo def ay erreur, te ci erreur yooyu la wahabis yi di basé, mais demuñ ca source bu original ba wax fa lañ fa wax. Léegi damaa bëgg a indi nag nu mu tuddati, téere bii di téere fiq bi nga xam ne ñun ñii daanaka ñuy tàmbali ci la ñuy tàmbalee, muy temps yi sama machine bi mu ngi fo de. Ana Muxaddamatul Xisya laa bëgg a wër. Waaw kay, boo demee faslun fi salaatil jumaa, julli ajjuma, mu ne fardul ayni la, aljumaatu fardul ayni, faratay jëmm la, kenn du ko defal kenn. Wasax yu ilayha, dox jëm ca nag, waajibun, lu war la, dégg nga, alal baxidi, ci ki nga xam ne daa xaw a soreeg dëkk ba, xabla nidaa i bi mixdaari ma yudrik, njëkk ñuy woote, njëkk ñuy nodd, ci kéem loo xam ne dana tax mu agsi. Wa alal xari bi, ki nga xam ne jege na nag, bi zawal, bu jant bi rëccee rek, bi zawali shams. Waxii la waxeef na sax bil azan, buñ noddee rek mën naa dem. Mu ne nag wali wujjoo bi xaa ak waram sab'atu surut, juróom-ñaari sart mooy tax ajjuma war. Première bi taklif res, maanaam nga kàllafe. Fala tajibu ala sabi, du war xale, wala muñ noonu, du war ab dof ak ñu mel ni ñoom. Ñaareel bi gor, alxurriyatu, nee na du war ab jaam, wala man fiihi shaiati xurriya, ki nga xam ne daa am rax, daa maanaam dafa rax daal entre gor ak jaam, deret ji dafa rax, dafa rax ak ngor ak njaam. Waaye nag walakin yustahab, danañ ko sopp lahu, danañ sopp ci moom bu dee am na ndigalal ki ka ko yilif, ak xale bi tamit danañ sopp ci moom, wali sabi xudóoruha, ñu teewe ko. Ñetteel bi nekk góor, zukóoriyat, falaa tajib, du war xalam raati, ci jigéen, warul jigéen muy julli ji àjjuma. Juróom ñeenteel bi al iqaamatu, da ngay sax. Falaa tajib, du war ala musaafirin, ci ki nga xam ne daa ab voyageur la, day tukki, illa an yan wi, lu dul ne dafa yéene iqaamatu, sax fa. Xanaa lii leer na. Ki nga xam ne daa nekk ci voyage, du war ci moom lu dul ne dafa am yéene sax fa 4 fan. Sëñ bi nag moom amutoon yéene sax fa sax benn fan buñ la ko woon. Te loolu xam naa dama noonu damay daaneeli fii, mais dafa leen wan sëñ bi biñ ko indilee lettre ne ko war ngaa jóge.
Yéen seen Demande yi, xaaral, arrêté leen demande yi ba mu pare, sinon buñ jëlee rek caméra bi day tourner dem feneen. Da ngeen arrêté demande yi ba mu pare, après dinañ leen jël yéen ñëpp. Maa ngi jéggal.
Waaw kay. Kon ñeenteel bi da ngay warut aji tukki ji loolu ne dafa am yéene sax fa. Sëñ bi nag amul yéene sax fa benn fan. Loolu dinaa ko indi ci Irwa Unadim sax ngeen xool. Dama fi fii laay daaneel. Juróomeel bi, xool leen alistitaan, mooy dëkke bi mawdihin, ci bërëb bi nga xam ne yustawtanu fii, dañuy dëkke foofu. Sëñ bi nag dëkke amutoon yéene dëkke foofu maanaam. Te lii xam naa suñ naa ko bàyyi sëñ benn basi, boo demee ci xaasiya bu imaam Dasooxi leeral na ko fa ne nit ki bu dee maanaam dañoo romb ci ab dëkk sax, ñoom sanc fa di fa julli ajuma, du war ci ñoom. Yoroon naa ko ci maktaba saami la, mais damay bañ a guddal bu baax. Après dinaa ci ñëw incha Allah bu ko kii. Léegi Irwa Unadim ci boppam, boo ca demee, xam nga ma damaa tàmbalee bi sëñ bi laxasee rek jóge Ceyeen Jolof ñëw Tuuba, xaw ma ñëw Njaareem. Mais xoola, boo demoon ca kaw, boo gënoon a yéegaat tuuti fi ma daaneelee foofu, après jox sëñ bi fu mu ne amu fa. Waaw kay, faslun lii ma ab teqalal fii rujoon yi Minal xaybiyati saaniya, ci tukkim ñaareel bi, maanaam bi mu jógee gànnaar di ñibbisi. Nee na loolu lay traité. Nee na suma makkasa ila laylatil mawlidi xaama xak sa sin, sëñ bi def na des na fa ba guddi gàmmu ci 1325, tombeeg 1907 ci la jóge gànnaar. Wa kaanat, guddi googa nag, laylatal jumaxaati, daa tombe guddi ajuma, alxames ci guddi. Xadima ilayhi alayhi Cheikh Ibrahima Fall. Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall dafa moo fa ñëw min jihati Ndar, jugee Ndar. Wa maa hoo sarixul xukumati, dépêche, maanaam te kayit wi nga xam ne xukuma mooy gouverneur bi moo ko moo maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga, lii moo lay wone ne maam Cheikh Ibrahima Fall pédagogie bi mu doon doxee ak diplomatie bi, moo dem Ndar di def ay politique ak yooyu, moo jëli kayit wi wane ne Cheikh Ahmadou Bamba léegi joxaan nañ ko ndigal mu ñibbi, mu jógee Gànnaar ñibbisiwaat, ndax dañ koo exilé woon comme niñ ko exilé waat, niñ ko exilé woon fële, nga xam ne dañ ko doon xañ ay liberté am, comme niñ xañee woon yónnent bi liberté am, na ko génnal màkk. Mu dem ba ca yoon ne man de suñ ma génne wutoon du ma génn dëkk bi, ndeysaan. Nee na kon maam Cheikh Ibrahima Fall moo jóge Ndar, daa di yor kayit wi wane ne sëñ bi, dégg nga, li cheikh yi bi rujuhi ila awtaanihi fii Sénégal. Mu ne sëñ bi kayit wi wane ne jox nañ ko ndigal, maanaam bàyyi nañ ko léegi mu mën a ñibbisiwaat Sénégal ginnaaw bañ ko exilé waatee. Wa atal muridu li ahanatihi. Léegi maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëwoon na ngir dimbale ko ala linti xaali ci tuxu, ci mën a deppal, ci mën a dellu. Gis nga, bañ ko waxee rek, sëñ bi dafa bëgg Sénégal, bëgg Touba, ndeysaan. Ba exil bi jeexee rek dafa ñibbisiwaat. Gis nga, xoola fa saraxa mu tàmbali yetta ay yahudi waaj wo yiwaat di muy tàggu ahlal baladi, waa dëkk ba, ne leen maa ngi dem. Moom kay xoola, dañ ne ko dellul Sénégal, maam Cheikh Ibrahima Fall indi na kayit wi wane ne léegi exil bi jeex na. Mu tàmbalee waaj fas, mu tàmbalee waaj di tàggoo. Dégg nga, mais ba ca àjjuma ja ca topp, xam nga àjjuma lañ ñëw lañ ko jox kii bi, maanaam ca àjjuma yëpp ma ngi waaj di takki bagaasam di tàggoo. Dégg nga, ci 29e jour ci weeru lan, ci weer woowa, ci weeru gàmm, waaw, yow laylatu mawlidi la woon. Gis nga foofa nag, nee na fartaxaxa ci la yëkkati ko min daarihi, jóge ca këram ga ca gànnaar, tel ka min daarihi tel ka saalikan tariixa gaañar, mu sóobu nag yoonu gaañar. Nee na foofu la ñuy wax gaaya. Gaaya mooy dëkk cosaanu maam Alaaji Malik. Dégg nga, mu ne xareetu ab dëkk la boo xam ne ni sharxiya shimali Dagana, mu ngi nekk ci penku bi, ci càmmoñu Dagana. Yamurru biha nahru. Dama doon leeral rek ne sëñ bi amutoon yéene sax fenn, moom fu mu ne nattu bi Yàlla bi moo ko fa teg, bu jeexee rek buñ ne ko bismillah day dem. Kon maa ngi daanelee foofu, may ñeneen ñi, xam naa affaire yi tasaaroo na trop, maa ngi ñu ngi jégaluwaat bu baax, mais waa bis daal ay fen waaw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.